Leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenikaay, doxe koog Sud Quotidien mi xëy dikkaat nag ci li nga xam te moo ñeel projet bi nga xam te moom la ñu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement ngam jaay réewum Sénégal. Sud Quotidien nañu Diomaye livre une clé du projet transformation systémique du Sénégal, renouveau et repositionnement stratégique de l'école dans les valeurs et ambitions de notre société. La nga xam te ni foofee la ñu war a jël def ko ndëgër laay ak cësilaay ci biir l'école yi, waaye tamit fexe ba gën a tàggatal société boobu Sénégal. Ñu ne loole nag bokk na ci caabi ju njëkk ji nga xamante ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe na ko nag, mu nekk caabi projet bi nga xam te foofee la ñu fas yéene jaar ngir daal di ubbi Sénégal, teg ko ci yoonu yokkute xàll woo xam te ni ku nekk da nga ci gis sa bopp. Noonee la ko Sud Quotidien daal di xamle. Waaye tamit Sud Quotidien daal di dikkaat ci li nga xam te moo nekk déclaration de politique générale bu ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko. Mu ne Sonko donne rendez-vous, daal dina joxe date bi nga xam te ni foofee la fas yéene dem ca pencum ndaw réew mi, dajeek ñi nga xam te ni ñoo di wooy fara yi ngir wax nag li nga xam te ni moo nekk déclaration de politique générale am. Noonee la ko Sud Quotidien xamle. Vox Populi nag ne ñu lu jëm ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, vers une révision globale du système éducatif, danañu xoolaat li nga xam te ni kon moom moo nekk système éducatif bu réew bu Sénégal. Noonee la ko Vox Populi daal di xamle. Témoin Quotidien nañu nag en garde à vue depuis hier à la gendarmerie, Adama Faye, la chute d'un impuni. Ki nga xam te ni moom moo nekk Adama Faye, nekk rakk ci soxna yi njiitu réew sa woon Marème Faye Sall nag, moom daal dinañu koy teg loxo démb, daal di koy yóbbu foofee nga xam te moom moo di ca dikk. La ñu koy toppee nag mooy bokk na ci wàllum escroquerie foncière, ca xayma ga toll na ci 300 millions ca sunuy koppar, ci ay suuf soo xam te jàpp nañ ne daf ko pasar pasaree, def ca lu jaarul yoon. Noonee la ko Témoin Quotidien daal di xamle. Mu ne nag li nga xam te moo ñeel wàllum défense ci marine nationale, ñoom nag ñu ngi wéy di nga xam te ni moo nekk seen montée en puissance. Noonee la ko journal bii di Le Témoin Quotidien xam ne. Bés bi yéeni kaay nañu nag wàllum fisc ak li nga xam te moo di entreprise de presse yi yore l'impôt bu réewum Sénégal, impossible de payer, maanaam ñi nga xam te ñoom ñoo di këru tasukaayu xibaar yooyu daal, boo moytuwut danañu tere ngir daal di fay l'impôt bi nga xam te amel nañu ko nguur gi. Une presse taxée de non payeur. Mamadou Ibra Kane di xam ne ci biir journal mu ne il faut que le ministère des Finances fasse une mainlevée, teggi loxoom ci compte groupe de presse yi nga xam te ni daal dinañ koy bloqué jamono jële. Waaye nag CDEPS moom pare nag ngir jàkkaarloo ak ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi, waxtaan ak moom ngir xool naka la ñuy def ba indi saafara ci jafe-jafe yooyu nga xam te yenn këru tasukaay xibaar yi ñu ngi koy jànkoonteel jamono jële, dañu daal di tëj seeni compte bancaire, ñoom ñu nekk ci jafe-jafe. Bés bi yéen kaay tamit dikkaat na ci ki nga xam te ni moo di goros Macky Sall ba fi nekkoon, nekk rak ci soxna Marème Faye Sall. Mu ne nag moom escroquerie foncière la ñu koy toppee jamono jile, ba tax ñu woolu woon ko ca dig nag, daal di ko fay amal lépp nigandiko. Moom Adama Faye nekk rek ci Marème Faye Sall. Noonee la ko Bés bi yéene kaay xamle. Le Peuple yéene kaay ne ñu nag tey li nga xam te moo ñeel wàllum bor bi réewum Sénégal amee la yeneen ci réew yu tugal yi. Mu ne nag gannaaw la nga xamante ni daal am nañ ko fi, mu nekk koppar yu takkoo takkoo di sunu dette intérieure, ñu war ko fay nag ñi nga xam te ñoo di yeneen yi réew. Mu ne nag le Sénégal emprunte 453,5 milliards de francs CFA, moom mooy koppar yi nga xamante abbaat nañu ko ci xaalis boobee nga xamante ni moom la ñuy woowee eurobond. Moom nag gannaaw réewum Sénégal dem nañ foofee nga xam te moom moo di ci tugal daal lef fa yooyu lay koppar ngir doxal seenu politique. Le Soleil yéenikaay dikkaat na ci lu ñeel wàllum njàng meeg njàngale mi ci biir réewum Sénégal. Mu ne les axes de la nouvelle école, li nga xam te ni foofu la ñu bëgg a jaar ngir daal di soppalaat doxalinu Sénégal, mooy repositionnement stratégique dans les valeurs et ambitions de la société sénégalaise. Xoolaat na nga xamante noonu la ñuy fexe daal ba sunu doxalin, waaye tamit sunu caada ak cosaan méngoo ak sunu njàng ak na nga xamante ni noonu la ñu bëgg defaraat li nga xam te moo nekk programme bi, waaye tamit fexe ba lépp loo xam te ñeel na sunuy làkk yi ñuy làkk ci biir réewum Sénégal, ñu dugal ko ci biir njàng meeg njàngaleem mi, yokkaat lu jëm ci wàllum numérique bi ci biir l'école yu ndaw yi, waaye tamit fexe ba système éducatif bi daal gën a méngoo ak li nga xam te moom moo nekk gis-gisu kilifa yu yees yi nekk ci biir réew mi. Soleil yéenekaay noonee la ko xamlee. L'Éveil Quotidien nañu surveillance des côtes, la marine se dote d'un troisième patrouilleur lance-missile. Ñi nga xam te ñoom ñoo di marine nationale bu Sénégal nag, ngir gën a saytu sunuy waax la nga xam te moom moo fay dugg, waaye tamit na nga xam te ñoom ñoo cay nekk da ca def naka sudul noonu, ñoom nag daal dinañ leen yokkal seeni jëmtuwaay, daal dinañ leen di jox beneen patrouilleur lance-missile. Noonee la ko journal bii di L'Éveil Quotidien xamle. Waaye tamit dikkaa ci li nga xam te moo di maison de la presse Babacar Touré, ki nga xam te moo di Sambou Biagui moom la ñu def nag mu nekk directeur général bu bees ba. Waaye tamit L'Éveil Quotidien nañu Pape Toby moom nag daal dinañu koy tabb mu daal di wutu ki nga xam te moom moo di Pape Mademba Bitèye ca kër go nga xam ni moo di Sénélec. Waaye kii di Cheikh Bara Ndiaye dana wuy ji ca dikk. Li ko waral nag mooy kii di Thérèse Faye moom moo ko daal di yóbbu fu mbaxana doone benn, gannaaw ba mu jàppee ni na moom daf ko sosal, yëkkati ay tuuma teg ko ci ab deram. Noonee la ko L'Éveil Quotidien xamle. Direct News nañu statut du chef de l'opposition Amadou Ba Parani, maanaam ki nga xam te moom moo di Amadou Ba moom nag parewul nekk ki nga xam te moom moo war a jiite opposition bu réew bu Sénégal. Noonee la ko Direct News xamle. Mu ne Amadou Ba nag moom deuxième la nekkoon ci jongante njiitu réew yi ñu génn, waaye nag moom mooy ki nga xam te moom moo jiite woon parti bi di APR ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Gannaaw ba nga xam te ni jóge na ca tugal ñëwaat ci biir réewum Sénégal, ba léegi moom daanaka ci ak patt la nekk. Amadou Ba kenn xamul lan lay def jamono jile. Bu lu ni mel nag tax journal bi ne moom parewul daal ngir daal di dëgëral boppam ci langue politique gi, Ne nag ni moom moo nekk chef de l'opposition. Ñenn ñi nga xam te nag ñoom ñoo di ay acteurs politiques daal, la nga xam te ñu ngi koy xamle daal mooy moom mu ngay manœuvrer ci suuf nag, di jéem a xool ci yan yoor la war a jaar, waaye tamit bu fëlee naka la nar a def ba nit ñëpp xam ni kon moom dellu siwaat na. Révélation yéenikaay dellu siwaat ci nomination yi nga xam te am na démb ca ndajem jëwri ni mu ne Amsatou Sow Sidibé au Comité sénégalais des droits humains, daal di fësal ci xëtam bu njëkk nataala soxna si xam-xamam màcc ci wàllum droit. Waaye tamit Révélation quotidien dikkaat na ci Adama Faye, rakk ci Marième Faye Sall, mi nga xam te ni ñu ngi ko amal garde à vue ca dig gannaaw nag ba nga xam te ni duñ koy toppee lu jëm ci wàllum escroquerie foncière. La Dépêche yéenikaay nañu nag navétane, le président Diomaye veut une plus grande implication pour les actions citoyennes. Xoolaat na nga xam te ni noonu la ndaw ñi di fexe ba taxawu seeni gox, gën a dugal seeni loxo ci seeni gox, fexe ba mu gën a taaru, waaye tamit gën a jëm kanam. Noonu la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg nawetaani demee. Justice, Cheikh Bara Ndiaye dana wuyu ca dig. Li ko waral nag mooy Thérèse Faye Diouf moo ko daal di porter plainte gannaaw ba mu jàppee ni daf ko diffamé. Noonu la ko La Dépêche yéeni kay xamle. Réew mi quotidien nañu abri provisoire, paquet programme scolaire, école privée, intégration des daara. Li nga xam te moo nekk xemmemteefu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir xoolaat nag lu ñeel système éducatif bu réewum Sénégal, yeesalaat njàng beeg njàngale mi, fexe ba mu gën a méngoo ak sunum réew ak li nga xam te moom moo nekk suñuy càdd ak suñuy cosaan ak na nga xam te noonee la sunum réew di demee. Paiement de la dette fiscale, Yor Yor quotidien nañu Madiambal Diagne regimbe. Ki nga xam te moom moo di Madiambal Diagne, borom Le Quotidien, mu ne nag moom mënul fay bor bi nga xam te amal na ko nguurug Sénégal. Quand Macky Sall était encore au pouvoir, nos comptes étaient saisis. Bi nga xam te njiitu réew ba fi nekkoon di Macky Sall mu ngi fi woon boobee, fekk na nag moom ñu tëj ay compte bancaire am. Noonee la ko Madiambal Diagne daal di xamle. Mu ne nag li ko waral mooy ñi nga xam te ñoom di inspecteur des impôts et domaines nekk ci parti Pastef, ñoom ñoo def jooju leen mbir nag, daal di tëj ay compte bancaire am. Li nga xam te moom moo di saafara si nag, di solution bi, mu ne nag mooy état fermé li nga xam te moom moo di entreprise de presse. Noonee la ko Madiambal Diagne xamle ci biir journal bii di Yor Yor quotidien. Le Quotidien nañu eurobond 450 milliards fay d'une opération. Li nga xam te moom moo nekk jafe-jafe ci bor boobu nga xam ni réewum Sénégal lépp na ko. Le Quotidien yéeni kaay dañu taux d'intérêt ba toll na ci 7,75 %. Ci 7 at la ñu war a fay yooyu lay koppar. Ci 2021 ba nga xamante ni Sénégal daal di woon na fay lépp 500 milliards de francs CFA, 5,3 % moo nekkoon taux d'intérêt ba ñu waroon ko fay ci 16 at. Mu ne une partie de l'emprunt va servir à payer l'encours de la dette, maanaam li nga xamante ni moom la ñu leb nag, benn xaaj ba moom la ñu nar a jël dugalaat ko ci bor boobee fay ko ko. Noonee la ko Le Témoin quotidien xam leen ni ki tey jile. Lu ñeel nag wàllum dette fiscale, li nga xam te ni moom moo di koppar yi nga xam te ni presse bu Sénégal amel na ko nguur gi, notification décernée par le service des impôts. Mu ne la presse dribblée par Macky, menacée par Diomaye. Ki nga xam te moo di njiitu réew ma woon di Macky Sall dafa nax presse bu Sénégal, daal di woon leen yi gëm loo ni moom baal na leen l'impôt bi nga xam te yoreeloon na leen ko. 40 milliards mooy bor boobee nga xam te ni presse bi amel na ko nguuru Sénégal. Tribune yéeni kaay nañu nag ñoom journaliste yi daal, ñoom nag gëmuñu ni bor bi nga xam te ni amel nañ ko nguur gi toll na foofu. Waaye tamit bokk na ci li nga xam te moom la ñuy sàkku jamono jile mooy nag ñu daal di teggi loxo seen compte bancaire yi nga xam te ni bloqué nañu ko. Noonee la ko Tribune quotidien xamle. Lii quotidien nañu Barthélémy Dias a lancé les travaux hier, un lycée 2 milliards pour Grand Dakar. Lycée bu xam te ni koppar ya toll nañ ci 1 milliard, moom la maire boobu Dakar di Barthélémy Dias bëgg a tabax foofee nga xam te moom moo di Grand Dakar. Noonee la ko journal bi xamle. Libération yéeni kay xëy titre délinquance foncière comme dans l'affaire Papa Dora Gaye. Li nga xam te moo ñeel coow li nekk ci Adama Faye, nekk rakku soxna sa njiitu réew sa woon Marème Faye Sall, moom ñu koy toppee escroquerie foncière toll ci 275 millions de francs CFA. Libération yéeni kaay nee ñu nag coow li nga xam te moom la ñu toppee Adama Faye ak la nga xam te moom la ñu toppee Dora Gueye, mu ne kiif kiif benn la. Le frère de l'ex première dame daal dinañ koy placer en garde à vue foofee ca section de recherche, gannaaw nag moom ba nga xam te dafa jaay ay terrain ay particulier te joxu leen benn kayit boo xamante ni firndeel na ni yooyu lay terrain yu dëggal. Waaye dossier boobee ba nga xamante ni seeni borom daal di woon nañu dem ca yoon daal di ko fay laaxaan, dañu ko daal di woon bloqué, sànni ko ci biir tiroir yi, waxuñu woon lenn loo xam te jëm na ci mbir moomule. Noonee la ko journal bi di Libération yéeni kaay xamle. Moom itamit bañoon na daal di delloo xaalis ñi nga xam te ñoom la jaay ay kër yu jaarul yoon. Libération yéeni kaay xëy na di kàcce ca na mu gën a yaatoo. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci yéeni kaay, ñu doon leen ko dëgtal, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.